Comme ay initiative la yoo xam dañ koy xalaat rek di ko dugal ci biir kër gi, ndax kenn ku nekk na xam na ni kër gi moom loo ci def rek sa bopp nga ko defal te Yàlla rek tax, comme ni ko sëñ Moustapha di defee. Kon wax dëgg Yàlla day laaj it ñu jàppale ko, ndax benn lamit du tàccu. Lu mu am am yéene it nag, bu yàggee moom kese bu dee def, bu yàggee wax dëgg Yàlla dina yéene waaye dootul man. Su ko defee nag kon ñun ñëpp ñu daal di góorgóorlu rek daal di ciy jàpp. Su ko defee sëñ Moustapha, bu dee yaa ngi may dégg, nga daal di jàpp date boo xam ne ci la ñuy tàmbali cotisation yi, tudde ko caisse sociale. Su ko defee 1000 francs par weer, xëy na Yàlla duñu ko xañ kenn ku nekk. Ah, ku man lu ko ëppit nag, nekk koo xam ne xëy na xaw nga ñoo tane tuuti, ah, soo mënee lu ko ëppit rek baax na, waaye weer 1000 francs daal lañ koy def ba 1000 rek, weer 1000 francs ba 1000 rek. Ku ko ci lu ci waay am rek, soo dugalee ñu joxe benn numéro Orange Money boo xam ne chaque mois dañ ko ci transféré, def enregistré ko ci benn registre. Su ko defee bu réunion amee chaque kii rek, ku dugg rek nga dugg wax turam ne am nañ temps, def benn liste envoyé ko ci biir groupe bi. Loolu day am solo lool lool, nga xamante ni comme ni nga ko waxee sëñ Ousmane, lu ni këtt moom lu ni jonn rek ko koy faj. Kon ñu jéem a góorgóorlu rek te daal di jublu ci liggéey bi, jàppale sëñ Moustapha Lay, ndax bu defe naa bu handicapé yi amoon 10 yu mel ni moom rek, benn handicapé dootul jaaxle. Ñoo ngi leen di jaajëfal, di jégalu bu baax nag ci vocal bu gudd yi.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ixwaani alxaadirin, axwaati alxaadiraat, زملائي التلاميذ، أبائي، أمهاتي، إخواني الحاضرين والحاضرات، وبعد، أيها المبعوث فينا. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yu tedd yi, teraanga yal na Yàlla dolli ñu ko, defal ñu xewal gu lëkkaloo mucc, jàmm ak salaam. Mu mel ne groupe jàppale silmaxa yi, suñu mbokk yi nekk ci biir yépp ñu ngi leen di nuyu. Seen mbokk Adama Mbeng moo leen di nuyu, di leen balu àq, di wax yal na Yàlla boole jéggal ñu. Waaw, mu mel ne maa ngi ci groupe bi ay fan, dama toog rek xool gis nañu dugal ma ci groupe bi. Yaakaar naa noonu la rek. Ah, may déglu yàgg na nag booba, yaakaar naa groupe bi li ci nekk bariwut. Gis naa ci nit ay nit ñu bari ñu génn, ñu dugal ñu benn di génn di wax toujours. Maa ngi koy déglu ba tey. Mu mel ne bu ñu nee mbokk yi tedd yi nag, ab jullit la Yàlla tedd teral, te ay jullit lañ. Ah, di ko ñaan Yàlla mu dellu ñu teraanga. Di nuyu rek ñëpp rek. Xam naa audio bu dana gudd, waaye comme aw yiw la, wala boog ñu ñaan Yàlla mu defal ñu ko yiw, ñu dellusiwaat ci beneen audio. Groupe jàppale silmaxa yi. Waaw, seen mbokk Adama Mbengue moo dellusi. Di nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Dañuy faral di wax ne ku lim bàyyi, waaye mu mel ne jàppale nit te Yàlla tax, sadaxatul jaariya ma nga ci biir, waaye jàppale nit te Yàlla tax, buñ ko détaillé, am na waxfu. Waxfu nag ak sarxe wute na, te waaye lépp nag lu ci ne bu ñu la waxee njëriñam nga ne moo gën la ca des. Waaye maa ngi fi dégg ay kàddu yoo nga xamante ni yiw lay doon wu jëm ëllëg sax ci àjjana nag bu lay xaar lu am solo la ci liggéey ak ci jàppale si doomu aadama yi te Yàlla tax.